Bon, Adamo, Adamina, góor jigéen bu katta sa yaay bi nekk Allemagne, yow laay waxal. Yaa ngi ma oo nga ne ma au lieu nga def ndànk man ma expliquer la. Booy yab sa boobu nekk Angleterre oo na la wax ak yow, ma ne que lijjantiw ma sa ndey yow ah booy Adamo bi nga may tegal. Léegi yow sa xol di tànga, yow sa boppa yow nga oo ma, doo def doucement ma expliquer la. Boo ma tuddatee si affaire góor jigéen yooyu yu ñàkk fay dooyu, dinaa katta sa ndey booy, ok? Te dinaa génne preuve ya ba pare dugal lépp YouTube. Xoolal bu baax booy, parce que vous commencez à me gonfler. Naa katta sa ndey yow Adamo. Dama ne woon wax dafa yomba quoi, ay toog di wax affaire góor jigéen yooyu ngay def, man taluma ko booy. Man face à face laa la bëggoon ceene dëgg sa ndey bu baax. Xam nga chaque fois mu dugg sa live, su ma duggee sa live lu may def, ah saaga sa ndey ne la dinaa katta sa yaay, sa maam bu jigéen bu dee ma sulli ka katta ndeyam. Waaw, parce que booy naa la wax de, da nga am de sérieux problème ak man. Gaynde nga damal coow booy, dinaa la rey. Pistolet bi ma loon dooy kaf, je vais te mettre une balle. Est-ce que ngeen seen fi may tegee booy? Ok, fii lan dëkk, maa ngi dugal ndey sa numéro nii, dugal le numéro yëpp sa njaay ba pare wane caapa yaayam yi ma wonoon. Dinaa wane photo yi ah dàlla yim na maan yónneel ma xaalis, parce que instant yi nii xam nga maa ngi nekk xaw ma Italie, te xam nga Angleterre la nekk. Yow xam nga fi may waxee yow, ah mu ngi Angleterre, ab clandestin la, duggantey si gaal yi ñëw ci kaaw bi, foog ne kaaw bi dafa yomb quoi, day ñëw rek xam nga yee affaire yi yomb, mais dina katta ndeyam galère, amul kayit, c'est un clandestin, ku katta yaayam la. Booy yab sa njaay laay waxal, ah yónnee may daal la naan pour ma yónneel ko xaalis décembre, ça fait 2 ans, décembre boobu na maan ay yónneel ma xaalis Sénégal ni wax ni util liggéey booy, katal sa ndey jóg nga ñafe ci kaaw bi, ok? Doo da jaw ndeyam booy, sa caapa yaay booy, tu vas voir. Ah waaw, numéro Adamina ngi nii, Adamina góor jigéen bu dëgg ndeyam ba nekk Allemagne mu nga. Je vais mettre ton numéro booy Adamina, te wax naa la fu ma la jàppa booy, am nga de sérieux problème. Ah filal sa numéro laay dugal nii, katal sa ndey fële. Waaw, numéro Adamina ngi nii, xool ku ko bëgg a jël, jëlal ndeyam. Waaw, booy bi sax moom jariñul tuunu ndeyam, bàyyi leen ko foofu quoi. Attends, beneen booy yàpp sa njaay baa ngi, booy bi ma doon jéem a waaxu naan man lay jéem a teg dil. Yàpp sa njaay mu ngi nii, mu ne noksu booy kattal sa ndey def yëfi góor, ñu wax nga naan ay jigéen nga ay nogay béy bi, ah dugal sa caapa yaay di wane, foog na man nga si lekk xaalis. Ñafal sa ndey dem uti job booy, Angleterre bi nga nekk, ok? Photo yi ma woon sa caapa yaay lay wane. Booy da ngeen impoli quoi, dof dof lu booy te dofoo leen. Attends rek, man nag affaire wax yii nii booy xool ayu machien, man face to face, face à face, daxaar sa ndey ba nga xam ne booy xoolal non dootoo ko defati, sa mayen sax du fa dawati. Te di wan naa la gon bi nii, ah yow Adamina, wan naa la gon bi, nee naa la gon bi lay dëgg sa ndey bal booy xoolal, ah boo deewee gars yi suul la, ma sulli sa ndey tuuri la àll ba piano piano ma ñëwaat. Booy yab sa njaay laay wane caapa yaay mi moo woon. Xaaraat rek booy, vous allez comprendre booy que ne booy fii xoolal mbaa maa leen gën a waay booy, xaaral sax, xaaral ma ñëw booy wane ndey photo booy boobu, xaaral rek, caapa yaay mi moo woon yëpp laay génnee. Voilà, il est l'heure. Voilà photo bi nga ma njëkk a attends, waaw, photo bi nga ma njëkk a envoyé. Photo bi nga ma njëkk a envoyé ne ay wen la, xaw ma loo mu doon, ah yaa ngi fil de. Ñu wax nga envoyé ma bii, waa ne ma sa caapa yaay moo nekk nii, ah ok. Dalla bi nga ma doon wax ne ma dalla bi nga bëgg a jënd ndax yooyu booy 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 bu leen di jéem a ñàppat di jaay réem xel booy, amoo mayen. Waaw, te trop petit booy, xamal ma la Waaw, moo tax jo cottu ndeyam laa la yónneewul. Da ngay ut liggéey ci kaaw bi booy, ok? Boo bëggee tekki. Waaw, ab clandestin nga. Di nga xam ne fii booy muus du fi naanee ñeexa sa caapa yaay. Bii beneen dàlla bi ah. Waaye da don danga ma wan affaire cuus yi rek, ma ne non, sama xel tee quoi, ma ne kii day dëgganteyam, kii du jigéen, kii góor la. Non, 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 booy maa la ëpp mayen fop. Nga photo beneen bee ngi nii ah, nga ne sa xar-xaru jata yaay ngi, mu ngi nii wala boog ah. Non, yàpp sa njaay mu ngi nii photo yi, beneen baa ngi. Ok, bii nga ne ma vidéo la, ne da ngay raay sa caapa yaay noonu, mu ngi nii. Nga ne danga ko doon raay noonu kat, sa lëfal ndey nga doon raay nii. Ok, lii nga ne ma pour dàlla yi quoi, Sénégal ma yónnee la ko fa. Booy aada moo nag duulkat nga yow, xam nga loolu. Nga ne danga may jéem a waaxu quoi, parce que yow li nga doon sosal nga ne man koy sëf. Booy man kenn du ma sëf affaire yooyu. Ku katta sa ndey nga booy. Te mooy li ma la wax, baalu malaka moo tax at bi si tekka bi si toppa maam yàlla ji weer sa ndey booy ba nekk xaw ma Espagne booy Malick ah summi sa ndey nga defay taati neen di ko wane. Waaw, humiliation totale. Waaw, te da ngay duul booy bi, bul ne dama ko appel vidéo, envoyé vidéo la. Vidéo bi yow gis nga booy boobu gis na, est-ce que sama kanam feeñ na wala la si suuf rek moo feeñ? Man dama dëggu booy, damay teg affaire yi mu leer. Te booy bi ndeke du jigéen, góor la. Day na daf ma doon jéem a teg dil ah. Boo ma tuddatee si sa affaire góor jigéen yooyu nag booy Ada Mina yow laay waxal, Ada Munas dinaa katta sa nday booy. Ok, point final.